Dañoo gàmmu si.
Ça va, neen def?
Maam. Maam si loo ne.
Sama waa ji otoraay bu jubee gaar day korne Maam Njaay ñëw na yaay sëñ Moom lañ doon xaar.
Dama ne bu ma xasee.
Aziz xam na ne da ngay ñëw bu sànq sànq la ko Aziz wax sànq la ne tey damay am gan Maam Ndiaye mooy ñëw man la waaw ah kooku sama xarit la.
Defal lu la neex.
Waaw yaa fi moom su la neexee defal su la neexee sa feccal.
Mais maam nañu ko may fii rek Maam.
Wax nañ ma ko. Sa digganteeg Aziz ba Aziz jël kàddu wax ma loolu tey.
Yaay sëñ Fall.
Sa digganteeg Aziz.
Kontaan.
Waaw.
Ndax gàmmu gi moom ku nekk.
Bu da ngaa ñëw. Waaye bu maam léegi fu sama xarit la.
Ah.
Fu mooy sama xarit léegi.
Dégg naa la sëñ bi bu ma tagg.
Maam kañ laa koy ñëw.
Mais maam tey nga ñëw kër Aziz. Mooy sa première fois daa mel ni.
Waaw, maa ngi fay doog a ñëw.
Sa diggante ak Aziz Sénégalais yëpp xam na.
Xool li mu solal Aziz rek.
Teewaay bi tey ak li nga sañ.
Waaw, Aziz dafa baax. Xam nga ni bu wootee gàmm sant yonent bi ñun ñëppay ñëw. Ñu koy sant bu baax a baax di kontaan. Di kontaan bu baax a baax. Waaye nañ leen dafa
Waaye Rita kontaan naa waaye tey. Mais maam li nga solal Aziz tey lan la?
Kontaan ci bis.
Ah.
Kontaan.
Tey moom duma xuloog yow duma la wax dara tey damaa kontaan ndax ku bëgg Aziz ma bëgg la. Toogal fu la neex.
في الخلقتين عظيمتين من لهوة
كل ليل جل الله في الأكم
وسل يا ليلى وجزي أبدا أن محمدا مختار في الخير
واو ودكرني وجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخير.
المزايا يا تهني من مزايا
خليفة إن المنايل تبي من مزايا
يا
تبي من مزايا.
خليفة ويا وي الحمد لله هذا الشيخ رباه خير الوجود الذي أولاه
مولاه. خليفة إن المنايا من مزايا
يا وي ما ويلا
تبي من مزايا.
خليفة ويا وي ربا بلا خلوة أصحابه على نور حق استرحامه يا لله من
خليفة إن المنايا من مزايا
يا وي خليفة ويا وي
Xaaral tuuti rek, xaaral ma war a ngi ñëw.
Allez, Miss.
C'est bon?
C'est bon, baax na.
C'est bon.
Taxawal noonu rek ma photo.
Waaw, yéen ñaar, waaw, defal leen ko ñoom ñaar. Nerul bàyyi jàmm. Kii mooy sëñ bi de. Baax ko suñu moom.
Iliman, Iliman, xoolal fii.
C'est bon?
Mais Cheikhou.
Ana Paale.
Mohamed, li ngay lekk nii bu ko lekk nii.
Demal ni Mohamed.
Miss xoolal nii. Mohamed. Mohamed. Ahmed. Mohamed. Miss. Voilà, Mohamed dafa tiim si.
Kon ñëwal, ñëwal, ñëwal laa yow rek la laa xaar pour wàcc. Allo, allo, allo. Mouhamed nee na nga laale.
Mohamed si.
C'est bon. Ah, kon mënuma wàcc ñëwaat man tamit voilà.
Ah, wàccal ñëwaat.
Miss kam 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 kam
Wàccal ñëwaat.
Bu wàccee nii day faare quoi, xam nga.
Fee rek tam ñu da.
Man damay bañ ko ma dàq laaj ba ma la kii la mbër boobu.
Mooy bari waaw bari ñëw.
Mbër bu bari.
Voilà, merci.
Man dañ
Voilà, thank you. Encore. Aja. Grand move, xoolal nii ah. Ton sourire. Voilà, loolu laay xaar. Ay, mooy biir bari. Man moom. Buur jël ma. Nice, au calme. Buur au calme.
Non, lu yàgg nag dëgg la, mais lu yàgg nag dëgg la. Adja Mouss, ah, Yàlla sa jàmm yàgg. Yàlla sa jàmm yàgg.
Borom. Waaw, luy bëgg naa ñëw.
الخلافة قد سارت وراثته أتاه ختم من الرحمن
إن المنايا
تولي بالمزايا يا
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.